Dox di fo wey na, puurante wey na, mooy Yàlla wey na, ngir mbër ma dem na. Bànneexu wey na, reeteku wey na, xaajaani wey na ngir.
Xew-xew yi ci ñetti fan yi di njeexital lu am solo ci yoonu murit ak ci àddina bi.
مدادي وأقلامي لمن سهسه اليما كما سهسه الشيطان والجهل والخما محلا وأن ألقى أسا خلق أما ما سي بالباخي الذي خدمتي رما من النار وسيطان قد حست دما بربي إلى خدام من هنده الأسماء.
Wala ma war ñoom ñaar ñu àndi fi ñëw. Lii may wax it, sëñ Madou nee na lu mu ci xam lu ne sëñ Ablaye Diop a ko nettali ginnaaw bu mbir yooyu yëpp xewee.
Ku ñuy wax Baye Sëñ Njaay Anta, ñu gën koo xam ci Sëñ Njaay Kaang, wax na ma ne ma keroog bi Cheikh Mouhamadul Moustapha di ñëw gis naa ko, maa ngi taxaw, mais mu ngi sol garam bu baxa.
Mag damay nettali sëñ Saliou doomam daf may nettali ne ma fekk na boobu am na baa goo xam ne waajaloon na ko ngir dugal ko ci bernde yi, da ko jox ngir mu yóbbaale ko, ñu boole ko ak ñi nga xam ne ñoom la àndal.
Ñoo ko déggaale ne sëñ Modou Moussa ba muy dem Ñaaxeen Tidóor la xëye jaar nay de.
Li nekk mooy tubaab yi mas nañu woolu Cheikh Moustapha, ndax ñoom jàppoon nañu ni sëriñ bi, te loolu même boo demee ci rapport bi ñu ngi koy wax.
Ak rëylu wey na, toroxlu jot na, wayaf lu jot na, ngir Bamba dem na.
Waxtu yoor yoor, jamonoy nawet, ñépp xëy tool, kër ya wéet, àll ni tëriim, lépp selaw ni sendaw, kenn déggul dara lu dul xale yu ndaw, sabum picc yuy dal ak a naaw, ngelaw liy riir ba fa mel ni kuy wax mbaate kuy jottali ay wax. Jamono jooju ci gox yu fasantikoo, mbir yu lëmu te kéemaane di fa bàyyikoo, lépp di kumpa ci képp ku mënul dégg jeneeni wax.
Touba Kayel, dimanche 17 ci Tamxarit.
هل في الورى من سكن المصطفى ورث القديم ولاية دومو دبي؟ هل في الورى من سكن المصطفى ورث القديم ولاية دومو دبي؟
Lii mu ngi xewee diggante 10 waxtu ba 11 waxtu ci suba.
المصطفى ورث القديم ولاية دومو دبي.
Ci dëkkam boobu nag fa la nekk ba Yàlla dogal ci bisub dimanche bi jiitu bis bi nuy waxtaan, mu war a tolloo ak dimanche 17 ci weeru Tamxarit 1346, Sëriñ Mouhamadul Moustapha bi nga xamee ne xëy nañ ba toog ba def xéewal yéeg wàccaa yu ndekki yépp ba yeggal, Mu am xalaatu bàyyi ko foofee ci tënk, bàyyi ko foofee nag ngir am na yëg-yëg boo xam ne xëy na moo nekk ci moom.
Nee na ab diir waxatul ak kenn, mu ni tekk, am yàgg mu jéggat piliyaan bi mu toogoon, jaar ci buntu sarale bi di toog kërub ñambi bu mag bu nekk ci gannaaw kër gi. Mais ba mu àggee ak ratanga fa gu mag, mu taxaw ca keppaaru yor yor. Ba mu jógee, sëñ Mor Jàndam moo jóg topp ci moom. Sëñ Mor Jàndam Jóob, maam yi sëñ Mbàkke Soxna Lo, moo jóg topp ci moom. Mais bi mu dikkee, sëñ Modou Moussa wax ko ni ko: Mor, man de dama jaaxle. Wax na ni sax daa jëkk boole loxoom yi noonu muy def ci kanam ba boot ko ci gannaawam, delloo siwaat ko, ni ko: Mor, man de dama amuk jaaxle. Mu ne ko: Mbàkke, yow lu la war a jaaxal?
Sëñ Mor ni ko: ah, sëñ bi, yow lu lay jaaxal? Ni ko: am naa lu ma jaaxal. Loolu xam nga lu jaaxal ko. Mu ne ko: dafa am lu ma wax de, te ki ma ko wax bu waxee la mu wax dara mënu ko dindi, loolaay lu am. Ko loolu de dina doy waar lool. Mu ne ko loolu nag moo di dañu maa xamal foofu ma ne woon ci néeg ba ne boo amee 40 at dootoo mën a amee kilifa fii ci kaw.
Moo amee 40 at deetu ma am kilifa te sëriñ baa ngi fi. Loolu yi de jaaxal na ma, te fii ma taxaw di wax ak yow maa ngi sama 40 at ñu tegal ay bis. Sëñ Moor ni ko: ah, loolu de doy nag jaaxle tuuti. Sëñ bi ni ko: baax na, dellu. Mu del si toogaat su yeewi mag ñi, ñaanal leen na ngeen sax ci jaamu Yàlla ak liggéey, te lépp lu ñu leen di tere ngeen moytu ko ba kenn du leen ci seen. Wax leen ni leen ni dama bëgg a jëm wetti Tuuba.
Jaaxle, jiixi jaaxa tàbbi, mbër ma laxas fere ya fëx wër ba tàmbali.
Mu bàyyi ko foofee dëgmal Tuuba. Bu mu fay jógee itam ànd na ak leen net ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon, ku mel ne Sëriñ Mor Jàndam Jóob ca mbooloo ma la bokkoon, ak ku ñuy wax Sëriñ Kodde Ñaan, moom itam ca mbooloo ma la bokkoon, ñi nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha woowoon na leen ci bis boobee, ak ku ñuy wax Sëriñ Ibrahima Silla. Ñett ñooñu la àndal ak chauffeur bi nga xam ne moo doon dawal wata ba, ñu di ko wax Sëriñ Aliou Bey, moo ànd ak ñoom jóge foofee ca Touba Kayal wut si fii ci Touba.
Touba Soura, Touba Tindodi, diggante midi jàpp benn waxtu.
Bi ñëwee Touba itam, jamono yooyu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi dëkkee Surra man raa, muy foofu yi njabootuk sëñ Maxtaar Bintaloo gi dëkkee, foofu yi la kër gi nekk jamono yooyu ci Touba. Ñëwee itam dafa dugg ci biir kër gi rek génnaat, yàggut dara mu jëlaat oto bi wuti Tindodi. Bi mu demee Tindodi itam, ku ñuy wax bay sëñ Njaay Anta, ñu gën koo xam ci sëñ Njaay Kaang, wax na ma ne ma keroog bi Cheikh Mouhamadul Moustapha di ñëw gis naa ko.
Maa ngi taxaw, mais mu ngi sol garam bu baxa, sor ay dàll yu puur. Moom it dafa dugg ci biir kër gi rek, daal di génnaat, jël oto bi wuti, jaar Nayde, jaar Kellal.
Daaroom ya sa sura man raa ak taar ba mënu koo defal mu woy usnul maab. Mbir ma du foofu, mu romb Kellel jaari Ñaaxeen.
Tindóori la xëye, jaar Nayde, jaar fii jàll.
Kellel, diggante 1 waxtu ak 2 waxtu ci bëccëg.
Kellel, dëkkub Sëriñ Maduma Xuréja Jóob, moom itam dafa jaar rek romb jàll.
Bi mu jàllee nag dem Ñaaxeen, te ni ma ko dégg ci bi may gone, walla laa jotoon a dégg moom.
Ahmadou Maxureje mooy maami Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, mooy waajuru soxna Fatma ci bu mi jur Serigne Cheikh. Ahmadou Maxureje, ñu ni ko dafa dem tool, laaj ko, ñu ni ko dafa dem tool, ñu ni ko ndax ñu wooyi ko, mu ni du ko mat, waaye fa la bind ab bataaxel yónnee ko, xëy na ma wàññi ko danaa fi jaar, dama jëm nii ci kaw. Muy génn tuuti fa la jullee tisbaar, door a jël otoom di wuti dëkkam boobu di Ñaaxeen.
Dajale wey na, jag-jaglu wey na, jaaxati wey na, ngir mbër ma dem na.
Ñu dem Ñaaxeen, jaar na Daarul Muxti, bu fa jaaree itam nee na oto bi jàll tuuti, mu seen sëñ Ablaye Diop.
Si fekk ma fi, fekk ma jógee Léona, am lu ma bëggoon doon ko fi lijjanti si. Bi ma ñëwee lijjanti bay génn nag, tombanteeg waatub sëñ bi di agsi. Nee na sëñ bi xool geesu gis ma, daal di wax safar mu taxaw, mu daal di may def ni loxoom, mu daal di dem si agsi.
Mu laaj ko ana waa Léona, laaj ko itam lu muy dox, mu ne ko daa am lu ma fi doon lijjanti si rek. Mu wax ko ni ko su fekkee oto bi ndox mi dana ko mate de, nga bijjanti ma ñu jëm Ñaaxeen. Sëñ Ablaye ne ko dana ko man.
Mu ne kon bijjanti ma. Loolu moo war ñoom ñaar ñu àndi fi ñëw. Lii may wax it, sëñ Madou nee na lu mu ci xam lu ne sëñ Ablaye Diop a ko nettali ginnaaw bu mbir yooyu yëpp xewee.
Ñu départ foofu wuti Ñaaxeen.
Daaru Ñaaxeen, 3 waxtu jàpp 4 waxtu.
Ya ahla Ñaaxeen, ñaaxu leen Cheikh Moustapha, ñaagaat na leen bi kalaami soga ñaagi ngaay. Jurbel du leen jarfal ndax Moustapha, ñaagaat na leen bi kalaami soga ñaagi ngaay.
Daaru Ñaaxeen. Daaru Ñaaxeen itam ay tool la yoo xamante ne ni maam Cheikh Anta moo ko ko joxoon ci 1922. Loolu yabal fa sëñ Mat Sylla Ñaaxeen. Wax na ni bi muy dem Ñaaxeen la waxoon ak moom ca biir néeg ba, waxaat na ak moom ci biir oto bi.
Waaw, dëkk bu ñuy wax Njaaxeen, bu jubee dëkk ba, la waxoon ak moom Tuuba Kayel, dafa waxaat ak moom Ci biir oto ba, te oto ba taxaw, mu ngi dox, mu waxaat ko wax jooju. Wax jooju ci la jël ndigalal bu jëm fenn ngir Njaaréem.
Bi mu ñëwee itam ba nuyoo njaboot gi.
Ñëpp xam nañ ci taarix ne way juram maam Cheikh Anta Mbàkke moom mooy ki nga xam ne moo ko joxoon dëkk boobee. Foofee ba nga xamee ne dem na fa.
Fekk na ñoom it nag toll nañ ci di war a bayaat dugub. Mu wax ne ay feral la nekk fii, comme ni ma la ko joxee naa la fi mu ne ko netti mooy boobu tookër mi ngi fii. Bi fi nekk mu ne ku ñuy wax sëñ Daam Sylla ak ku ñuy wax sëñ Daam Mbooja moo jëkk seen benn wata bu ndaw boo xam te ni dafa dugg ci kër gi. Waaye nag booba ñi mu ko wax sëñ Mat Sylla, ndax sëñ Mat nangul kuy liggéey di seen dara di ko wax. Ginnaaw bi ñu bay mu yàggaat, ki di jarbaatam seen ay wata bu ndaw bu ci toppaat, mu ne ko sama nijaay di seen naa wata bu ndaw bu jëm ca kër ga. Mu ne ko wata ba ne, mu ne ko bu ñuul la de. Mu ne ko kon de xanaa loolu dara la. Ba mu ko ne xanaa kon lool, ba mu ko ne xanaa kon loolu dara la, dama seet kaay seeti ko. Sëñ Daam Mbooja door ko ne boobu ko benn jiitu woon na ko. Ndeke fekk na boobu bi ko jiitu mooy wata sëñ Ablaye Diop lew na. Sëñ Ablaye Diop lew na itam lii may wax sama baay nee na sëñ Ablaye Diop lew na moo ko ko nettali.
Waaye loolu bu fekkee ñi nga xam ne ñoo jàpp ne dimanche la jóge woon Touba Kayal, te jàpp itam ne ci dimanche jooju la fanaani Ñaaxeen, bu fekkee ci riwaaya boobu muy solo boobu ci lañ sukkandiku, daañu gis ne kon am na ñaari guddi ca Ñaaxeen.
Bi ñëwee it ñu woote, ñu woy sëñ Modou ci tool yi. Bi mu ñëwee ci gaaw bi nuyoo, si naa Mamadou Moussa moo ko xamal ne ko yéen kat wuute ngeen tundoo gi ma bàyyi ko léegi am nawet, ndax ñoom dañuy door a bay baxaw. Sëñ Modou fekk na booba noo ngi tool yi noonu ci war a bayaat. Waaye sëñ Mamadou Moussa nuyoo moom ne ko kat damaa jëm Njaaréem, li tax ma jaar fi nag damaa xam ne bu ma fi jaarut ci yoon yi damaa xamul kañ ma fi mën a gaawatee ñëw, moo tax ma jaar fi, waaye Njaaréem laa jëm léegi. Sëñ Mati la wax ko ne ko de moo ne kun dimbali woon de fanaan ba suba dee doon suñ dimbal. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko damaa woote woon tool bi te ma xam bu ñu fi déggee ñëppay ñëw, te kon bu ñëwee liggéey bi dana doon dimbal nag teel a yegg.
Daaru Ñaaxeen, altine 18 ci Tamxarit, diggante 10 heures ba 11 heures ci suba.
Bi jant bi laataa naaj dara tool bi àgg na, mu wax leen ne leen toog leen ko ma dem yëgal ko ki ni liggéeyal. Ñu wax ko ne ko tool bi la àgg na. Mu wax ko ne ko na nga dem wax leen nañu daje fi benn barab bu yaatu, toog ma ñëw fekk leen fa. Ne ma ñëw ne leen kat mi ngi ñëw, kon nañu woo ñëpp ñu daje fi benn béréb. Ne noonu lañ def ñëpp daje. Nee na ma wax leen ne leen boo xamee ne mu ngi ñëw nag, bu kenn demee joxe loxo, bu kenn jógit nag, kenn ñëpp boo fi suuf. Ba mu ñëw ba toog ba wax li muy wax ba dem, kenn ku ne door siggi fa nga toog. Neen noonu tam lañu def, mu ñëw nuyoo, sant nu, ñaaxaan ñu ci taalibe. Na ngeen góorgóorlu ci liggéey ak jaamu Yàlla ak sax ci ndigal. Wax ko ba mu yetti yoon, daal taal ay loxoom, ñu taal mu ñaanal leen.
لي جد ما زحزح عني دمس، صرت خديم المصطفى مثل أنس. لي جد ما زحزح عني دمس، صرت خديم المصطفى مثل أنس. ملكتني وقلت لي إحسانا، ورثت به مدح النبي حسانا. ورثتني في الإمام.
Ñu daal di wut si kër gi ci altine ji. Neen tàkkusaan di jot, sëñ Modou nee na ma dem yónnee sondeel booba, xam nga suñ jamono ji xam ne sëñ Tuubaa liggéeyam bi maasale fépp, mel ni àjjana biti, foo jaar làmp du jafetul kenn. Booba sondeel la xew yu rëy yu ñëw naan dañ ko ci pot, mu xam ne fanaane tàkk.
Mu wax ne ma yónnee ci benn pot bu mag mu ñëw ne jant bi so mu xamal ma ne ma boo ba mu ñëw, mu ne ma na nga wax fere ne leen kees gi bu ci kenn fanaan, na ñëpp fanaan ci penc ma. Ñi may jàng alxuraan nañu jàng alxuraan, ñi mën jàng xasaayit nañu jàng xasaayit, ñi mën a tudd Yàlla nañu tudd Yàlla. Waaye kees gi moom bu ci kenn fanaan, muy kees gi wër néeg bi mu nekk. Nee na ma toppatoo loolu bi jant bi soo.
Daaru Ñaaxeen, diggante 7 jàpp 8 waxtu ci ngoon.
Bi ma ko ne reer bi noppi na, dafa ne wool Ablaye Diop te jox ko ko. Muy sëñ Ablaye Diop mi ma àndale woon Darou Mousty. Ma wax sëñ Ablaye ne ko reer bi noppi na, mu ne na ñëw. Bi ñu reer ba noppi, sëñ bi deel ma waxaat ne ma ndax fere bu kenn fanaan fii. Nee na ma wax fere yëpp, daal di ubbi bunt bi. Daal dikk, nee na may bëgg a taal lampe bi, mu ne ma lampe bi mënta taal. Mu ne ma bàyyi lampe bi. Génn bëgg a ñëw di bunt, mu ne bunt mënta ub. Sëñ Madi nee na booba nag sama dënn xaw naa rëcc, ndax kilifa gu nekk ci néeg ne lampe bi mënta taal, bunt bi mënta ub. Nee na ma daal di génn, daal di boof fi bunt bi. Nee na ma dégg mu waaji der bi ñu wékkoon ne déer fi suuf, daal ne Allahu akbar. Nee na ma dégg ko muy julli di sëlmal, di julli sëlmal ba julli la ko soob. Toog di jàng alxuraan, di jàng alxuraan ba ginaar sab. Sëñ ba ne ma roseet ndànk di fëgg jigéen ñi neen jóg defal ndéegoli. Ñeen jóg defal ndéegoli bi daataan bi jant bi daataan fenk, ndéegoli noppi. Mu ñëw ndéegoli, ndéegoli noppi ne mooy wol Ablaye Diop te jox ko ko. Ma woo sëñ Ablaye. Ma wax ne bii ndéegoo ba noppi ba yaataay, nee na ma dikk jox sëñ Ablaye ci wetu ndijooram fi ginnaawam ndànk ne ko fas. Mu ne ma gees, ma ne ko dangaa wax sëñ bi ne ko ginnaaw nit ñi ñu bari xamuñu mi ngi fii te jamono bi dafa métti, coono yi métti na ci moom. Daa bëggoon nga wax ko mu noppalu fii. Mais sëñ Maodo ne ko gees na ko lu mu wax, mu ne ko waxul dara de, xanaa dalaa yërëm ci coono yi rek, bëggoon nga noppalu fi. Nee na sëñ Modou Moussa daa ana wata ba, fekk ne wata ba kër sëñ Malle Sow gi lañ ko daan yóbbu bu jant bi soo, bu demee ñu làq ko foofa. Mooy na wata bi ñëw, dañu daal di indi wata bi, dañu daal jël bagage bi dugal. Nee na biñ ne bëri ñu génn, mu ne ma fetasu ne maagaat fi suuf ndànk, mu bàyyi ba ñëpp génn. Nee na mu yëkkati 50 dërëm ci jamono booba. Xam naa 50 dërëm booba, defe naa ak fi nu toll xaalis bi dana rawante na lool, sutante ci doole. Ne ko su ma demee nag ma ko yokk ñu Habib Dia, waaye nag na nga néeg ba ma jox ko, ba na nga néeg ba ma dem nga door ko jox. Nee na sëñ bi dem, ma daal woo sëñ Habib ne ko sëñ bi moo la jox lii. Sëñ bi daal jóg, ñu daal di aw yoonu ngembe bi wuti Gaawaan.
Daaru Ñaaxeen, talaata 19 ci Tamxarit, diggante 9 waxtu ci suba jàpp 10 waxtu.
Doomu aadama la suñu boroom tànn def ko xalifaam ci suuf. Terewul mu def ko insaan muy wàcc ba suuf. Mbër ma jëfandikoo insaaniya ak nite ba mën a wax ak jaam ña. Terewul kàddu ga dellusi naa ko wéyal njaareem.
Gaawaan, diggante 10 waxtu jàpp 11 waxtu ci suba.
Bâtiment bi ñuy jàkkaar lool moom ci la sëñ Modou fekkoon maam Cheikh Anta. Bâtiment bi itam ab étage la woon ci jamono yooyu, ndax commandant bi mu dikkee ci kaw la ne woon moo ko maam Cheikh Anta, waaye ginnaaw bi la étage bi daanu.
Moo tax mu jógewaat foofee, mu xëyee fa kon bisu talaata, yor yoru talaata, yor yor bu xaw a naaj, ci la xëyee Ñaaxeen wuti Njaareem. Ba mu wutee Njaareem itam,
fii la jaar fekk fi borom Gaawaan maam Cheikh Anta. Cheikh Anta wax ne sama taw bu baax ba dikk na, xam naa ngan gi ma doon dikk tey jii la ko Yàlla dogal.
Fas yéene def ay bernde ngir jàpp ne day yendu.
Waaye xam naa ci biir waxtaan wa mu mel ni moom itam mu joxe ngànt ne daal du mën a yendu, daal bëgg ñu jéggal ko. Sonn na ci sax moom maam Cheikh Anta, bëggoon mu yendu lool ngir ni mu fonke gan, waaye sëriñ bi itam ñaan mu jéggal ko ngir mën a yendu. Mag damay nettali sëñ Saliou doom daf may nettali ne ma fekk na boobu am na baa goo xam ne waajaloon na ko ngir dugal ko ci bernde yi, da ko jox ngir mu yóbbaale ko, ñu boole ko ak ñi nga xam ne ñoom la àndal.
Ak saakub cere ni ko ginnaaw boo yendu woon danaa la ganale, añ baa ngi noonu. Sëñ Modou door fee bàyyi ko wuti Njaaréem.
Yàlla dogal na baagoogu sax sëriñ Mat Lamin Touré dëkkoon ca Touré ga ca Ndulo, moom la may baagoogee. Yàlla dogal mu wéy.
Yenduwut keroog, wax nañu diggante tisbaar ak takkusaan la àgg Njaaréem, mooy booba tisbaar weesu na te takkusaan ak seewut, boobu lay door a agsi ci Boqaatul Mubaaraka ci këram googu ci gànnaaru kër sëñ bi.
Njaareem, talaata 19 ci Tamxarit, diggante 3 jàpp 4 waxtu.
Sëñ Modou Moussa ba asamaan setee, sëñ Modou Moussa la xëy ñaax muy talaata ndox muy dox boobu mu dox gaawaan. Li ma dikkee ci sëñ Modou Lamine Diop wax ko loolu.
Bi nga xamee ne yegsi na Njaareem itam, ni ko mag yi di nettale, dañuy wax ne mi ngi fa yegsi ginnaaw tisbaar, waaye boobu takkusaan jotagul.
Muy kër googu yi nekk ci wetu gànnaaru kër Sëñ Tuubaa gi, foofii la wàcc dal ci biir kër ga. Nag ñi dégg ko fa di ñëw di ko siyaare ak di ñëw di ko nemmiku.
Ku mel ne Sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana danañ ko yi tudd ne fekk na ko foofee ca kër ga, ak Sëriñ Maxtaar Silla danañ leen tudd ne fekk nañ ko foofee ca kër ga. Wax Sëriñ Mat Lamin xamal ko itam ne ko sëriñ bi kat fan yi kon dimanche ba léegi daal xamuñ ci moom dara.
Sëñ Modou ni ko waaw baax na. Naka noonu itam sëñ Maxtaar Silla ñëw na fa, moom itam xamal ko daal ni ko sëñ bi daal mat naa nemmiku.
Laaj nañ sax ña nga xam ne ñoo féete foofu ca moom, waaye dañoo xam nañu wax barab sàngam na bu juróom dugg, waaye boobu ba léegi xamuñ ci moom dara de, boobu ba léegi di moom yënguwul. Dañ ko waxee itam fekk foofee mu toog mbooloo ma bari na, mu jàpp loola, waaye teewul mu nekk fa di maslaa ak mbooloo mi, di waxtaan ak ñoom, di waxtaan di waxtaan ba Yàlla dogal timis jot.
Di maslaa ak ñoom ba ca bañ jullee timis ba pare nag, sëñ Modou woo sëñ Mat Lamin Diop Dagana, woo sëñ Maxtaar Silla, léegi ni leen kon bismillah.
Bi timis jotee ba ñu julli timis ba yeggal nag, la daal di rocc ko ndànk ci jataay boobee mu nekkoon ca kërëb goppam ga, ànd ak sëriñ Maxtaar Silla moom ma tuddoon léegi, sëriñ Mat Lamin Diop Dagana moomu, ak sëriñ Ablaye Diop Lewna, ak sëriñ Cheikh Diop, sëriñ Cheikh Diop Xari Jeng, ñëw ci kër gu mag gi seet si sëriñ bi.
Njaareem, diggante 7 ba 8 waxtu ci ngoon.
Sëñ Modou woo sëñ Mat Lamin Diop Dagana, Woo sëñ Maxtaar Silla léegi ni leen kon bismillah, jaare ci bunt bi ñuy wax buntub sëñ Masàmba, dugg si ca biir kër ga. Mu laajee itam fere yi yoroon caabi yi, ñu xamal ko sëñ Cheikh Fatak ko moo yoroon kees googu. Mu la woolu ko mu ñëw, mu laaj sëñ Cheikh Fatak ko fan la mujj a déggee sëñ bi mu yëngu.
Mu dikk ne fu mu ne fu mu ne ma wan ko fa mu ne. Mu ubbi bunt ba, bunt sàkket ba. Ba mu duggee ànd ak sëñ ma ànd ak juróom ñooñ ñi. Mu séddee kilifteef toog ci tool ni ba mu njëkk a jot. Ca bitti. Bëgg ñii nag demal ko seetal ko. Benn buntu desal bu ñëwut. Sëñ Mat Lamin Jóob nag moo Maxtaar Sylla ñu ŋàbb fatafoor. Maxtaar a ŋàbb fatafoor ba. Bëgg fu ñu dem. Bala ñoo jéem ci buntu nekk danañu nuyoo, bu leen kenn fayit ñu soog a dem seet bunt ba. Ne biñ jëkk a jot Maxtaar Sylla talal fatafoor ba gis ko. Nga xam ne nii bi sës ci bunt bi, nga xam ne dara desul ci bitti, ñu fekk ko ca rumba. Maxtaar jox sëñ Mat Lamin fatafoor ba, Maxtaar jox sëñ Mat Lamin fatafoor ba, mu seet ko gis ko. Daal di dellu si fii sëñ Modou Jekkaan moog Cheikh Khary Dieng ak Abdoulaye Diop Léona. Ndax seddee kilifteef ci teggin. Ñu dikk wax ko bu teggiinu. Maa nag ñoom ñaar man day maa ngi ca biti. Ndax booba nekkee ma ci dara lu may ñii li ñuy def kenn waru koo seet. Kenn waru seet sëñ bi, kenn waru dem fu mu la wóoru. Waaye booba maa ngi am nit at ak ñett. Laa toll. Ñoom xay mag lañu. Li ñuy def ci seen wërtiir la. Bi nga xam ne sëñ Modou dem na seet ko.
Bi nga xam ne yegg si nañ ba agsi ci bunt bi itam, ni ñu ko xamee bu ñëwee, loolu moom mag ñëpp xam nañ ko, mooy bu ñëwee itam xaddamiku yëglu ginnaaw bu ñu nuyoo, waaye mel na ni dégguñu kenn ku wax ak ñoom, ñu wéy ba ci biir. Bi ñu wéyee itam ci fi ñu njëkk a jot rek, bi ñu ubbee fa la ñu fekk bu baax ki mu tëdd ca melukaan woowee nga xam ne moom la ñuy nettali jël ñu ciy xóot.
Sëñ Moodu nuyoo, kenn fayu ko, mu teg loxoom ci jëmm ji bés ndànk. Waaye wuyuwut, mu door a tudd Yàlla, julli ci Yonent bi, xam ni la sun borom dige woon loola mooy liy agsi tey.
أن كاتب عاش الحروف لا يموت أبدا، وأن الموت الذي كان متوجها إليه في قوله تعالى: كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت.
La itam la tax mag ñi xam ko mooy sëñ Ibnu Amar nga xam ne daf doon rooti ca teen ba, bi mu rootee ba jàll ci kaw tànkam la tànkub sëñ bi jaar. Moo tax di ci rafet njort bu baax a baax ci ni sëñ bi donn gi mu donn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp nañu yor yorub altine boobee ca la wuy ji boroomam.
Cheikh Moustapha ne Bachir, sëñ Cheikh Khary Dieng di amal ma Bachir sañ na ko salal.
Booba nag moom itam mu daal di xam ni léegi li ci des mooy yan bi nga xamante ne ni moom la jàmbar ji yan woon, loolu agsi na tey ci kaw boppam. Lam ko batale woon muy naa dem Tuubaa te bu xat damm, loola daat nay agsi.
Mu ci waxam ginnaaw ba mu ànd ak ñoom ba mu demee itam foofu day fu xat, fu xaw a jafee waxtaane, foo xam ne ba mu demee daal ànd na ak ñoom ba foofu. Bi ñu yegsee itam la nga xam ne moo ko war ci ak dëgër, moo ko war ci ak muñ ak takku, Fas yéene taxaw itam loolee mu daal fay taxaw foofee. Ginnaaw bi nga xamee ne xam na ne kat dogal bi ñëw na, suñu borom subhanahu wa taala lii la namm, ni nga xam ne itam noonu la amee woon rek ca sàngam ba di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la yegsee. Te it mu ni la ñàkk, noonu rek lay demee. Mu taxaw na ci lu saytu ak jàppandal mbir mi. Noonee nee ñu bi nga xamee ne loolu am na, ci la daal di loolu Cheikh Fatak Diop nettali na ko, wax na ci la daal di woo sëñ Cheikh Khary Dieng Diop, wax ko ne ko demal wool ma Basiiru. Nee na da koo sàllal, noonu la ko waxee, di woolu sëñ Basiiru. Nee na bi mu demee moom sëñ Cheikh Khary Dieng daa fekk foofee ci sëñ Basiiru naaru gànnaar boobu nga xam ne moom lañuy wax Muhammad Mahmoudan at-Tandaxi. Mahmoud nga xam ne kenn la woon ci nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofu ak sëriñ bi, taxawoon ak sëñ Basiiru lool. Bi mu demee moom la fekk ca moom, waaye nee na mu fexe ba wax ak sëñ Basiiru ba woo ko, daal di ko fay bàyyi. Bi sëñ Basiiru yegsee itam ci Cheikh Mamadou Moustapha, moom itam nee na ba jot xibaar beeg la ci aju lépp, sëñ Basiiru ci boppam moo ko yabalaat ne ko demal wool ma Mahmoudan. Mu dem woo Mahmoud moomu di naaru gànnaar bu ñu waxoon léegi, mu ñëw. Kon loolu itam li ñuy tekki rek mooy moom itam fekk na ko ñëw na. Bi mu ñëw itam nee na ñoom ñu waxtaan ci lañ war a waxtaan, Yàlla dogal ndax boobu ñoom ñoo fi ñoo nekkoon foofu jege fa. Ba ñu waxtaanee itam ba tënk la ñuy tënk, nee na yónni na Sëriñ Maxtar Silla ci Sëriñ Balla Coro ngir mu xamal ko xam naa li xew. Ba loolu amee itam sëñ Balla Coro bi nga xamee ne yëg na ko moom ci boppam.
Wax nañ ne bi ñuy dem, sëñ Modou Moussa ak sëñ Balla Coro ñoo ànd dem ci commandant bi.
Ci biir rapport boobu mu def ci le 29 juillet aussi, ci la xamle ni xew-xew bi ba muy xew kenn fekkewu ko. Cheikh Moustapha moo ñëw fekk suñu borom jëfandikoo la ko soob, ànd na ak sëñ Balla Coro ñëw yëgal ko commandant wala l'administrateur de Diourbel, ba ñu ñëw ba fekk sëriñ bi fu mu nekk ba xam ni xew-xew bi am na.
May Maxtaar Sylla ci sëñ Balla Coro wax ak moom la muy wax ak moom. Sëñ Balla dem ànd ak commandant ñëw, ñoom ñaar rekk ci oto. Maanaam bara moo doon dawalal boppam. Ba ñu ñëwee ñu ubbi leen, ñu dugg ca biir ba commandant gis ko ba xam ne lii moom lañu doon jéem te mënuñu ca dara.
Muy tubaab bu ñuy wax Paal, yàggu fa woon.
Waaye gis na ko, teg na ca bëtam. Gannaaw teg na ca bëtam, ci tegul bëtam du mën a wax commandant dara, du mën a wax gouverneur dara.
Wax nañu itam àndale nag benn médecin nit ku ñuul boo xam ne moom lañu indaale. Ñëwee moo ko seet ba constaté ba wéyal ni kii génn na àdduna, ndax sëñ bi ni mu daan dunde ak li ko daan dikkal ak génn àddunaam dañ ko koy confirmer. Tubaab yi duñ ko mën a gëm rek ci wax nii rek ni kii génn àdduna. Sëñ Modou wax commandant bi nag ni ko dama ko yóbbu ci këram gi ci Touba. Commandant bi ni ko loolu mën naa ne, ndax boobu buur yu amut, benn xew-xew yënguwut, dara amut. Waaye itam nag mu xamal ko ni ko léegi faaw sama kilifa dana ko yëg, muy gouverneur général. Sëñ Modou ni ko waaw, loolu mënees na koo yëgal.
Su ñu demee ci archive nationale, télégramme numéro 1390 C, ci la Paal mi doonoon l'administrateur de Diourbel doon rendre compte ki nga xamante ni bii moo doon le gouverneur bi nekkoon au Sénégal.
Bi nga xamee ne ñi ngi delluwaat itam nee nañ foofee la ko Cheikh Moustapha waxee ne ko moom kat da ko bëggoon a yóbbu ci dëkkam bi ñuy wax Touba. Fekk na boobu itam nee na ba mu ko waxee mu ne ko loolu de manu na, loolu la ko commandant bi wax ci saa si ne ko loolu de dinaa ko yëgal sax samay kilifa, waaye war naa mën a nekk. Yàlla dogal bi nga xamee ne loolu am na, mu yëgal ko loolu, moom itam mu nangu ko ca saasa, xamal ko sax ne ko nag moom kilifa yi danañ ko yëg ndax nangam, waaye nag li tax mu maye ko itam nee na mooy xëy na foofu bariwul jallaw jallaw yëngu bariwul boobu itam gisu fa lenn daal luy tegtale ne daal lu ci mën a indi jafe-jafe ci biir mbooloo ma am na.
Ca loolu itam la Cheikh Mamadou Moustapha daal di tàmbali nag di waaj wàccaay wala ci aju.
Njaareem, diggante 10 waxtu jàpp 11 waxtu ci guddi.
كفاني الباقي الممات سرمدا وببقائي يسر أحمدا. نفعني ولم يضرني ولا يضرني كلي عليه حولا. ترسي عن الأمراض والأمراض بقاء عاصمي من السماء علمني.
Dogal ba agsi na, xibaar ba rot na, Sëriñ Tuubaa ñibbi na, njàqare tàbbi na, dënn ya rëcc, ñépp rët, lu kenn mësul xaar, lu kenn mësul yaakaar, lu kenn mësul xalaat. Sëriñ Tuubaa dem na aljana, Cheikh Moustapha des fi dékku àdduna.
وشهد الله تبارك وتعالى أن كاتب عاش الحروف لا يموت أبدا وأن الموت الذي كان متوجها إليه في قول.
Sëñ Basiiru wax ko ne ko Mahamadan Tandaxi ma nga fa, naaru gànnaar la, di boroomu cër boo xamante ne wax na ni sëriñ bi dénkaane woon na ne bokk ci ñi ko mujj ci moom ñi koy taxaw. Mahamadan Tandaxi ba mu ñëwee ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, ñoom la sëñ Moodu wax ñu waajal ko wàccaay bi muy demee Touba. Boo defee ñu daal di indi oto bi, muy sëfoor ba tudd Duut Siise, ñu ni marque Delay la.
Cheikh Moustapha, Cheikh Bassirou, Cheikh Lamine Diop Dagana, Mahamadan Tandaxiyo, Sahid Mbacké, Cheikh Khary Dieng, Makhtar Sylla, man.
Ba nga xam ne loolu dem nañ ba moom tege fenn ba wóor, sëriñ bi itam daal di santaan nañu yóbbu ko. Cheikh Mamadou Moustapha sant rakkam Cheikh Mamadou Bachir mu jiite yoon wa. Cheikh Mamadou Bachir ànd ak ñaar ñooñu nga xam ne ñoom laa waxoon léegi ci ginnaaw, muy sëñ Mahmoudou at-Tandaxi.
Sëñ Basiiru ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak sëñ Maxtaar Silla ak sëñ Cheikh Xari Jeng ak Mouhamadan Tandaxi, juróom ñii la ko sëñ Moussa booleel ak Dut Siise mi nga xamante ni moo doon dawal oto bi, ñoom ñoo ko indi Touba. Moo moomoon oto ba, ñenn ñu wax ni beneen naar bu nekkoon foofu moo moom oto ba, waaye li gën a wér daal mooy oto bi oto bi sëñ Balla Coro woon, ab marque Delay la, ci lañ dugal sëriñ bi yóbbu Touba.
Ñu def ko ci biir oto ba, fekk na borom oto ba waxuma ko woon benn secret bi mën a xamee dara. Ñu yëkkati ko dugal ko ci oto bi. Juróom-ñett ñooñu nag, suñ Balla Coro ak wax nañ cercle bi, ñoo ci dolli ko di 10 képp. Abdoulaye Diop leew na sëñ Modou Cheikh Moustapha yónni na ko Darou Mouhty, ne ko demal jox ko oto, ne ko demal jël Ceerno mu daje sëñ bi Touba.
Ñëwee ba agsi Touba, yónnee nañ ci sëñ Mbacke Bousso, yónnee ci Cheikh Mahamadul Fadil, yónnee itam ci mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Lu mel ne que fekk na booba Cheikh Mamadou Lamine Gueye yónnee nañ ci moom, sëñ Bara Gueye yónnee nañ ci moom, sëñ Manumbe yónnee nañ ci moom, ak ñu mel ne ñooñu ma wax daal ba lu war a mat 28 nee ñu mooy ñi nga xam ne ñoo teewe xew-xew boobu.
لي قال ما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق لم يكن ذات جانبني راني أو جانب الهالي والخسران لم يكني در المال الدنيا واقتصد الباقي بخير سنيا ملكني ما لم يبيع عني وقال لي بقاء.
Soo demee ci biir rapport bi, bi xew-xew bi amee le 23, moom l'administrateur de Diourbel ñëw na Touba doon xool ndax ñoom ñi ngi doon tiit ay émeute am, Murid yi gisatuñu sëñ bi, yëngu-yëngu yeeg yooyu lañ doon tiit, mais nee na ba mu ñëwee ak dal la fa fekk. Dañoo daal di jëloon benn dogal bopp, dañu woon murid yi ñëw di ziyaare si barabu sëriñ bi, 24 heures lañ leen may ñu def ko Touba. Kon ci le 23 juillet ci la ñëw xool ba xam ndax loolu ñu waxoon mi ngi nekk. Mu gis ni amul benn yëngu-yëngu, murid yi ñi nga ànd ak dal ñëw di ziyaare si barabu sëriñ bi. Bañ ca tegee ñaari fan la ñuy wax ni conseil famille bi ci la ñu daje. Kon Cheikh Moustapha, li ñuy wax officiellement, ci le 25 juillet 1927 ci la doon xalif général des Mourides, wuutu ko tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Ba mu sëriñ bi jógee la toog, waaye ni ñu ko officialisé booba tubaab yi ñoonu yilif, ci le 25 juillet 1927 ci la ñu décidé ngir borom Daaru Muxti ak ñoom ñëpp ñu daje, ñu décidé ni Cheikh Moustapha mooy wuutu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Foofu aussi li tubaab yi tiitoon, ndax tubaab yi ci seen rapport waxoon nañ ni sëriñ bi bu fi jógee kenn mënu koo wuutu. Mu mel ni boo déggee sëriñ Moussa Ka ci marsi yëpp ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba ni mu waxee, doon na jafe lool yoonu murit continuer ginnaaw sëriñ bi, ndax bi muy martial sëriñ bi moom sëriñ Moussa Ka dafa jël jëmmam def ko mu yoonu murit.
Ma ñëw fi jooy jooyi wolof, mbër ma defar réewi wolof, ba loo fa seeru am yëf te wootewul fetali sox. Moo naka mbir yéen ñi di mbër, ku mel ni man moo lu ca war. Gumba gu ndaw lu mot la fer, ndey jene mes lu ngeen ca xam, te amagul ku ko womat, te xamagul yoon wu jubit. Ku mënta daw ba raw lorit, te xel ma dof, nopp ya tëx, xel may gëlëm di fër-fëri, rongoñ ya yuur di cer-ceri, cër ya ca des di bërbëri, di jéem a jëf te ruuga lax. Saa boo xëyee dëkk mu di jooy, mbaa mu yërëm tëlu ba yooy, soo ko gisee gët yi xuuy, mbaa muy palamtiku lu mu sex.
Kon li tubaab bi doon xalaat, am nañu demoon bay dute, waaye liir boobee indaale woon laago yooyu yépp, Cheikh Moustapha al Karim moo dindi ngumba ga ba muy gis, dindi luuga ba muy wax, dindi woppi xel ja ba mu doon nit jar. Ba mu fiy jógee en 1945, liir boobee doon mbër moo xamante ni làmb ju mu dugg upp làmb ja, te mooy yoonu murit.
Keroog la ko Daam fal xutbu muy xalifaam, jiital ko ci baatin, mu donnu lislaam.
Dajale wey naa, jag-jaglu wey naa, taaxati wey naa, ngir mbër ma dem naa. Am denc wey naa, am joxe jot naa, xam jëfe jot naa, ngir Bamba dem naa. Waree.